Diaz, nuyu naa la.
Ousmane, maa lay fay.
Gannaaw ba ñu amee mbégte ak contentement di la dalal ci émission Kaddu Ndaw ñi, dama bëggoon rek ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy gestion mairie. Alors mën naa xam lan mooy sa point de vue ci élection municipale yi?
Waaw, balaa ñuy commencer dañuy nuyoo, dañuy nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26. Waaw, élection yi nag moom dañ koy rafetlu, waaw, parce que ni mu commencé nii xel dal na quoi. Ñu ñaan Yàlla mu jeex ci jàmm, zéro violence. Xam nga, bu heure vote bi jotee, képp ku yor carte na nga xëy dem nga voté, xam nga, ci fair play quoi, mu bañ am benn coow. Képp ku Yàlla jox ndam li, ñu xam ne yow la ko Yàlla jox. Ñi nga xamante ne dañ leen gagné aussi, nga féliciter sa adversaire, xam ne yéen a bokk lépp, waaw.
D'accord. Alors pour démarrer rek, dama bëggoon xam tey lan moo manqué Parcelles précisément, lan moo fi manqué?
Ah, à mon avis, Parcelle li fi manqué bari na. Parcelle liñ fi war a def dafa bari trop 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 trop. Benn juste à côté rek, tali bi mu ngi nii, wane na boppam. Nga dem 14, diggante 13 ak 14, wane na boppam. Nga dem unité 15 aussi, wane na boppam. Comprendre nga, ñi ñu jiite dañu war a farlu ci li ñuy liggéey, parce que xam nga maire yi, bu ñu la ko joxee, joxuñ la ko parce que yow yaa fi mën, joxuñ la ko parce que yow yaa compétent. Non, njiit la rek, Yàlla mooy tànn ku ko neex mu jiital la. Bu la suñ borom jiitalee nag, nga am ñoo xamante ne dañu la féete ginnaaw, da nga leen di sóoraale, di leen bàyyi xel, di waxtaan ak sa population, di leen jege. Comprendre nga, soo waxtaanee ak ñoom, lépp li nga xamante ne ñoom bëgg nañ ko seen gox mel ko, yow di nga ko xam. Tali bi, man bi ma nekkee xale ba léegi, tali bi nii la mel, musul changé. Mairie bi mu ngi à côté, mairie bi am na budget. Marché yi, y a combien de marchés ici? Mën nañ fi lim trois ba quatre marchés. Marché yi dafay génne xaalis. Comprendre nga, am na ay fonds propres yoo xamante ne dafay génn, gars yi dañuy fay patente, publicité yi gars yi dañ koy fay. Donc xaalis am na ci mairie bi. Léegi lan mooy problème bi nga xamante ne Parcelle mënul avancer? Parce que bu ñu la joxee budget, nga am ay fonds propres, war nga mën a liggéey. Comprendre nga, nañ liggéey quoi, parce que xaalis bi ñuy liggéeyee di ko def ci yenn infrastructures yi jógewul seen poche. Budget la bu ñu leen di votel, jox leen ko pour ñu liggéey. Kon pour man, ku ci defarul sa gox rek da ngaa liggéeyul, parce que fond bi mu ngi fi quoi. Comprendre nga.
D'accord. Ok, naka nga gisee prestation maire actuel bi fii ci au sein de la commune? Naka nga gisee liggéeyam, réalisation bi?
Waaw, ba man, gars yi ne nañ mu ngi liggéey, mais man je ne vois pas. Man Parcelle benn affaire rek laa fi gis, ah, muy terrain bi, stade bi. Stade bi kese laa fi gis. Maa ngi gis ay pavé déjà ñu koy commencé, mais loolu dañ ko waroon def bien avant. Comprendre nga, parce que boo nekkee ci gox, boo dégloo sa population, waa gox bi, nga jege leen, di waxtaan ak ñoom, ngay communiquer ak ñoom, di nga xam liñ bëgg. Tali bi dañ ko war defar. Bu taw bi bu commencé taw fii dafay taa, bu taawee ndoxu foos yi dafay génn. Su génnee, ñun ñi dëkk alentour yi ñooy am problème. Te loolu maire bi moo ko war a liggéey, parce que des fois nga dégg gars yi ñu ne maire yi warul defar tali, maire de Dakar mooy defar tali. Mais yow maire nga, bindal li nga war a bind, nga déposer li nga war a déposer, dem ci ñoom nga ne leen kat sama commune dama fa war a def lii ak lii, dama fa war a def ay pavé et cetera, nga jot ci. Comprendre nga? Bu fekkente ne gars yi dañuy wax naan ay ki fi nekk actuellement nekkuloon ci nguur gi, gars yi dañ ko doon koñe, d'accord, mais nit ki say propre moyen, budget mairie bi bu ñu ko jëloon, fonds propre yi, li ñuy récupérer ci marché yi, li ñuy récupérer ci patente yi, li ñuy récupérer ci comment dirais-je, Publicité yi nekk ci buntu magasin yi xaalis la. Nga démarrer loolu. Soo ko démarrer di liggéey, boo demee ba fi sax xaalis yem, ñu xam ne yow kat fii nga yem. Bu la état jàppalewul, nit ñi dañ xam ne yow jéem nga, état moo la jàppalewul. Mais nañ bañ a jël lépp di ko wekk ci état parce que diw nekkul ci parti au pouvoir, nekkul ci lii, gars yi dañ koy xañ mu liggéey. Bu ñu la xañee nga liggéey, nga jël say propre moyen li mairie bi di génne nga liggéey ci. Loolu mooy dëgg. Suñ ko defee, affaire yi avancé, parce que ñun am man boog particulièrement aw ma problème ak maire bi ak ki fii waaj a ñëw ak fii. Maanaam sam problème mooy lan? Parcelle ñu defar ko, ñi ñu jiite nañ liggéey parcelle. Suñ ko liggéeyee, njariñ li ñun ñoo koy àngu. Comprendre nga? Maire actuel, maire bi fi nekk tey jii nii, bu fekkoon dafa liggéey li mu war a liggéey, kenn du diirante ak moom mbagg. Fal nañ la, nekk nga maire pendant des années, ñu ngi jublu ci élection, jox ñu sa bilan, wax ñu lan ak lan nga réaliser. Def naa fi lii, defar naa tali fii, defar naa pavé fii, defar naa leneen ak leneen, ainsi de suite. Comprendre nga? Parcelle stade rek la am, poste de santé lañ fi am, waroon nañ mën a am hôpital, waroon nañ am yeneen ak yeneen, parce que da ngay dem ci yeneen gox yi tey jii nii, boo fa demee nga xool seen maire yi li ñu liggéeyee, mais yow da ngay xeeb sa bopp, da nga naan est-ce que parcelle am na maire? Ki ñu jiite, nit ñi boo jiitee, gis nga, njiit Yàlla moo koy def ci nit, te Yàlla bu la jiitalee da ngay yërëm ñi nga xamante ne ñoom nga jiitee. Comprendre nga? Nañ góorgóorlu, ki fi nekk ak kii waaj a ñëw ak ñëpp. Ñun man awma problème ak kenn, parce que kenn yoru ci sama dépense, suñ borom moo ma yor suma dépense, du dëgg. Mais bu ñuy wax, dañuy wax en général. Comprendre nga? Dañuy wax loo xamante ne mooy defar parcelle, mooy suqali parcelle, que muy Moussa Sy, que muy Go Faye ak ku mën a doon. Ku ñëw rek na nga am yéene liggéey. Soo liggéeyee, nit ñi jàppale la, parce que ñun suñu carte lañ yor, demuñ ci kenn. Suñu carte moo ñu gënal ay milliards, suñu dëkk avancé moo ñu gënal ay milliards. Donc nañ ñu jox programme bu baax. Ñi nga xamante ne ñooy waaj a ñëw, nañ ñu jox programme bu baax, te programme bi nañ ko respecté. Population bi ànd ak ñoom, ñu ànd liggéey. Ki fi nekk actuellement, lan la ñu waroon andi la bilan durant bi mu fi nekkee yëpp: liggéey naa lii, liggéey naa lii, liggéey naa lii, liggéey naa lii, ñu teg ci suñu loxo. Kooku dafay neex a dimbali pour ëllëg bu soxlaa beneen mandat ñu jox ko ko. Mais yow andi woo bilan, di ñu wax ay projet à venir. Projet à venir mooy loo xamante ne moom nga bëgg a def. Li nga jot a def, wan ñu ko, bu ñu doyee ñu dolli la. Man noonu laa ko gisee. Pour man, buñ la dénkee dara nga liggéey, balaa ngay laaj leneen da ngay wax li nga liggéey ba pare. Bu dee satisfaire nañu, joxaat la suñuy carte. Bu fekkee doyuñu, ñu dem seeti keneen. Dañ la jiital rek pour nga defar. Moyens yi mu ngi fi, lépp mu ngi fi, kon donc validel waaye.
Donc maa ngi rafetlu bu baax a baax li nga xamante ne mooy kàddu yi. Léegi dañuy def benn background bu ndaw, jóge ci maire bi ñëw ci biir quartier bi. Est-ce que mën nañu xam, d'après bilan bi ngay wax nii, maire actuel bi, lan la mos a defal li nga xamante ne mooy waa unité 13, puisque yow jeune unité 13 la, ñun ñëpp xam nañ ne da ngay jeune boo xam ne dafa engagé, dafa motivé. Est-ce que mën nañu xam tey maire bi lan la defal waa unité 13 ba mu fi nekkee ba léegi?
Ousmane, dëgg du romb nopp. Man gisuma ko, sérieusement gisuma lan la def par unité 13. Ah, bu dëgg neexee rek, gisuma ko. 13 ni mu meloon rek la mel, amul lenn.
D'accord, donc loolu leer na. Alors mën nañu xam quel est le type de candidat idéal bi nga xamante ne tey ku ko tegoon ci mairie Parcelles bi dina mën a taxaw au chevet de la population?
Loolu profil yi bari na. Actuel maire mën na ko, mooy liggéey rek. Affaire bi moom amul lenn lu dul liggéey. Buñ la jiitalee pour nga liggéey, da ngay liggéey. Loolu rek mooy wax ji, amul keneen ku mën a ñëw. Whatever, liggéeyal rek. Moyens yi mu ngi fi, xaalis bi mu ngi fi, jumtukaay yi mu ngi fi, liggéeyal.
D'accord, très bien.
Waaw.
Loolu rafet na. Alors mën nañu xam tey lan moo waral mu bëri baraada ci biir koñ bi, maanaam teg grand place di teg ataaya di naan te bañ a jóg dem wuti xëy? Lan moo ko waral mu bëri tey ci quartier bi?
Waaw, loolu duñ ko teg ci wàllu mairie bi, duñ ko teg ci wàllu gouvernement bi. D'une part, gouvernement bi am na ci responsabilité, mais jamono ji boo xoolee, ndaw ñi ci boppam ñoo feñaak, ndaw ñi ñoo feñaak. Na ma nañ ma baal ci kàddu gi nag quoi, mais bu dëgg jotee nañ waxante dëgg suñ biir. Ndaw ñi bugg, dañu bugg lu yomb, bugguñu liggéey. Dëkk bi am na liggéey, amul liggéey, boo xëyee góorgóorlu def li nga war a def, suñ borom dina la suturaal. Loolu rek moo fi nekk. État bi tam war nañ jàppale ndaw ñi aussi, créer ay emploi.
Comprendre nga? Société yi tëjoon, nañ leen fexe ubbi leen, suqali leen, réew mi avancé, nit ñi di liggéey. Comprendre nga? Mais da ngay nekk ci benn famille, bari woo doole, comprendre nga? Bëgg a dund dund boo xamante ne dund milliardaire lay doon, doo dem. Nit ki da ngay dund selon say propre say moyens, nga góorgóorlu. Àdduna moom loolu rek moo fi am: ñafe, góorgóorlu, suñ borom dimbali la. Bañ ko wékk ci doomu aadama, parce que boo jëlee sa avenir teg ko ci doomu aadama rek, da ngay sonn, doo dem.
Donc jërëjëf ci leeral bi. Alors mën nañu xam tey suñu avant dernière question mooy, d'après yow, quels sont les moyens, maanaam yan matuwaay la ñu pour mën a lutter li nga xamante ni mooy chômage bi am fii ci quartier yi dëkk?
Mooy li ma waxoon, ci laay ñëwaat rek. Ku ci xëy daal, bàyyi say waajur seen kër, fas yéene góorgóorlu pour teral leen, suñ borom dina la dimbali. Que mu bari, que mu néew, na barke rek, loolu rek moo ci am solo. Nañ sacrifier wu quoi. Politique yi, homme politique yi, dañ leen tegee côté parce que dañuy utiliser. Mënuma concevoir koo xamante ne dafa nekk am ak dafa nekk maire wala mu nekk politicien wala mu nekk lu mu mën a doon, su événement période yi jotee rek dañuy song population bi. Genn wàll gi ñu ci bari xaalis la ñuy tuur nit ñi, ay journée 5000, ay journée 10 000, ay journée 15 000, nga topp ci di lagar lagar yi, di daw, di xeex, di xuloo. Jaru ko. Gis nga coon énergie boobu ngay dépenser ci ñoom, boo ko dépensé ci sa bopp, ci góorgóorlu, Yàlla dimbali la. Nga téye sa carte. Ku la ci andil programme boo xamante ne yow wóor na ne kii programme bi baax na, te yow wóor na ne mën na jëmal sa gox kanam, nga votel ko. Quel que soit résultat bi, bu fekkee liggéey na, baax na. Bu liggéeyul tamit, nga xoolaat keneen rek. Mais nañ farlu, gëm seen bopp, bañ ku leen exploité, bañ ku leen di jox 10 000 ak 5000, wala ñu jël ay jeu de maillot di ko andil ASC yi pour jéem leen corrompre. Nañ daw loolu. Nit ki bu lay dimbali, da lay dimbali te dara tax, te nga xamante ne du politique wala du dafa soxla ci yow dara, mu dimbali la. Te du ndimbal sax, lu war nit ñi la. Nit ñi buñ la jiitalee, jox la ay budget, da nga war a def ci secteur bi nga dëkk ba ku ñëw. Nit mën na laa bañ nag ne neexuma la, waaye nit warul taxaw ni kii liggéeyul, parce que da ngay def say preuve, ku ñëw dina ci teg bëtam. Loolu rek moo am solo.
C'est parfait. Donc suñu question bi mujj mooy tey, par exemple, la première chose à régler dès la réélection du maire, maanaam suñu maire bi, maire actuel bi wala futur maire bi nga xamante ne mi ngi ñëw, bés bu Yàlla defee mu nekk ci boppu mairie bi, lan mooy première chose bi nga xamante ne war na ko mën a régler fii au sein de la commune de Parcelles?
Tali yi baaxul. Même bu fekkee amuñu fond, nañ bind jaar fi ñu war a jaar. Buñ ko defee, liñ bëgg mën nañ ko def. Pavé yi ñuy def nii, c'est bien beau, mais nañ ko yaatal, ñëpp jot ci. Affaire yi neexu métti, naqariwul gérer de, boo defee li nga war a def, parce que nit ñi basé wuñ ci maire bi. Ah, nit ñi dañuy xëy dem liggéey, daani seen doole, comprendre nga? Mais dafay jekk buñ taxawee ne Parcelle, nga ne Parcelle kat suñu maire bi jàmbaar la, def na fi lii, def na fi lii, xale yi am nañ fu ñu fowee, comprendre nga? Koñ yi am na pavé, am na lumière, day am sécurité quoi. Mais bu fekkee koñ yi dafa lëndëm, amul pavé, amul dara, bu tawee ndox mi dafay taa. Xoolal tali bi fii nii, nit ñi, piétons yi ci kaw tali bi la ñuy dox. Lan moo ko waral? Oto yëpp bu ñu wàccee 20 heures, ci kaw tali bi la ñuy gaare, aligné wu ci kaw tali bi. Dafa organisation bi moo des, te organisation bi lu mën a def la.
D'accord. Voilà, ñu ngi rafetlu bu baax a baax li nga xamante ne mooy kàddu bi suñu frère Diaz wàcce fii. Alors sa kàddu bu mujj loolu lay doon?
Kàddu gu mujj gi daal mooy nan la ñu Yàlla yóbbu ci élection jàmm, ñu voté si jàmm, que le meilleur gagne. Ki nga xam ne moo gagné, ni ma ko waxee woon rek laa koy waxee, na jël ay responsabilité am, li nga ko sas mu fas yéene ko def, liggéey gox bi, def li mu war a def, population bi ànd ak ñoom, parce que loolu rek moo fi am. Su defee li mu war a def, ñun ñu ànd ak moom, dañuy ànd ak moom, parce que dañoo bëgg suñu gox jëm kanam. Loolu rek la. Ñi nga xamante ne tam dañ leen a gagné, nañ félicité ki leen gagné, parce que ndam li génnul Sénégal. Sénégal mooy gagné, te Sénégal ñun ñëpp benn lañ, Parcelle ñun ñëpp benn lañ. Nañ ko rafetal rek. Buñ ko rafetalee daal, lépp dina jaar yoon, mu doon élection yoo xam ne zéro violence lay doon, ñu voté ko ci jàmm rek, que le meilleur gagne.
D'accord. Alors l'émission tire à sa fin. Et léegi lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy Auditeurs yi ñuy seetaan si te abonné guñu.
Waaw, di jéggalu rek, di wax ne lépp luñ fi wax mu jub ci suñ borom la. C'est que lépp luñ fi wax lu dëng tamit, ñu xam ne doomu aadama lañ, matuñu. Waxuñu nag pour blesser kenn, waxuñu pour wax nit ki lu ñaaw, mais dañuy wax en tant que comme jeune dëkk ci quartier bi, yaroo fi, màggee fi, comprendre nga? Te nag ay ndaw lañ, mais dañoo am avenir, te ëllëg suñuy doom fi lañ leen di bàyyi. Donc lépp lu ñuy wax rek, dañ koy wax pour gox bi jëm kanam, ñu defaral ñu suñu gox, defaral ñu tali yi, ubbil ñu stade bi, utal ñu ay jardin, xale yi di fa mun a fowee, yokk sécurité bi. Pavé yi rafet na trop, nañ ko gën a yaatal mu dugg ci koñ yëpp, nga xamante ne parcelle booy dox dootoo gis suuf, terrain rek ngay gis. Loolu daal la ñuy ñaan, waaw.
Audio Jungle.